Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Diglooti leen mooy fi Seex Isaaxa, sëtub Sëriñ Basiiru doy na faaxa. Diglooti leen mooy fi Seex Isaaxa, sëtub Sëriñ Basiiru doy na faaxa. Sëtub Sëriñ Tuubaa na yoon waa, nee leen ko gar ko ñëw mu wan la yoon waa. Moo tabe, moo yaatu, ku ñëw mu yaatal, moo sell, moo sellal, ku ñëw mu sellal. Ku ñëw fi moom laajo mu faj ko moom, ngir ñitt jag sañ-sañ ba ak may yëfa moom. Daa soobu yoonu Yàlla roy maamam ja, am yitte lool te sàmm moo di waaja. Ku bëgg la baaxu ne dal koy bëgg, ngir Yàlla daal di roy ko dootu sank. Ku bëgg raw royal ma Seex Isaaxa, te yëg na la nga raw ta am tifaaxa. Daa aw fa yoonu maam ja Xaadimu Rasuul, te lii la Sëriñ bi nag bëggoon gannaaw Rasuul. Daa aw fa yoonu maam ja Xaadimu Rasuul, te lii la Sëriñ bi nag bëggoon gannaaw Rasuul. Sëriñ Isaaxa min rijaali laaye alkumalaamul aarifiin billaahi nawata yaa Isaaxa fi mahallina qiraatal xasiida wal qur'aana. Ragal na Yàlla, gëm Yonent ba, gëm na Seex Ahmadu Bamba wal Basiiru gën ci Seex. Sëriñ Isaaxa mooy ki am imaana, am diine, am islam, te am ihsaana. Soo ko gisee mu lay niroo maamam ja, Sëriñ Basiiru Mbàkke am na maxraja. Soo ko gisee mu lay niroo maamam ja, Sëriñ Basiiru Mbàkke am na maxraja. Yem naa Sëriñ Isaaxa ngir itteem ja ak melokaan wa mat wa ak xaajam ja. Sëriñ Isaaxa mooy ki gëm Seex Bamba, bëgg ko lool ba far niroog Seex Bamba. Roy na ko moom ci zaahiran wa baatina, ba far niroog moom aw doxin ci baatina. Roy na ko moom ci zaahiran wa baatina, ba far niroog moom aw doxin ci baatina. Moo dëddu àdduna ak waram yi jublu far borom aras jalla jalaali ci lu wér. Jàngale ak yar moom la def muy yitteem, di roy sëriñ bi faaw nag moo jara yéem. Ku ñëw fi moom mu yar la, jàngale nga xam Yàlla ak Yonent bi ak sëriñ bi daal di xam. Sëriñ Isaaxa, yow samam bu del si woon, doo sanse aw doxin te lii maa ko waxoon. Xam naa la man Xaadim ko sopp naa la lool, ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi gëm la lool. Ku noonu Seex Isaaxa man maa ko yaram, coor ci coono ak naqar dalay dëkkee këram. Ku noonu Seex Isaaxa man maa koy yërëm, ci coono ak naqar dalay dëkkee këram. Isaaxa, Yàlla Yàlla yow yokku safan, musal la nag ci jëfi noon yeeg seeni fen. Dàqal la saytaane ki gaayam ak lu bon, faw ta dolli barke bee xéewal bi ko liggéey bi Yàlla na mat bi jaayi Sayxina Ahmadina al Xadimi mooy xudwatina. Yàlla na Yàlla buur bi sàmm aar la kay, defal la ay ngërëm te may la may wey. Te ma taxaw te ñaan fi Yàlla buur bi ndax mu may ma ay ngërëm te dolli ma ti ndax. Ñaan naa fi Yàlla man mu may may jagleem ak xam-xam ak xéewal yu doy ñépp yéem. Na Yàlla jox ma li ma ñaan ci barki Seex Isaaxa mi ma doon fi way di gën ci Seex. Na Yàlla jox ma li ma ñaan ci barki Seex Isaaxa mi ma doon fi way di gën ci Seex. Salla wa sallama alayhi laahu ala Muhammadin wa man walaahu.
Salla wa sallama alayhi illahu ala Muhammadin wa man wala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.